Bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.
Murito yéen waa géej
Yéen waa jeere.
Yéen waa géej.
Yéen waa jeere.
Yéen waa géej.
Yéen waa jeere.
Modou Lamine Mbacké woote baari Murito baaray Modou Lamine.
Mamadou Lamine Bara.
Modou Lamine Mbacké jaraway baari ku sopp soxna Awa Mbacké baaray Modou Lamine.
Mamadou Lamine Bara.
Si Xaadima Awa baay baayam baari si Xaadima Awa baay baayam baari wax leen baaray Modou Lamine.
Mamadou Lamine Bara.
Modou Lamine Mbacké jaraway baari ibnu maam Aminata Lo Serigne Bara jàmbaar la.
Ibnu Maam Aminata Lo Serigne Bara jàmbaar la.
Ibnu maam Aminata Lo Serigne Bara jàmbaar la.
Ibnu Maam Aminata Lo.
Laat Bara ibnu maam Aminata Lo Serigne Bara jàmbaar la.
Ibnu Maam Aminata Lo.
Serigne Bara jàmbaar Muhammadu Lamine mi may bëgg a way.
Jàmbaar la. Ahmadou Bambay baay.
Ku sopp Serigne Bara mi may way.
Ahmadou Bambay baay.
Ku sopp Serigne Bara mi may way.
Ahmadou Bambay baay.
Waaw waay Mbàkke dundal.
Tey Mbàkke dundal.
Sanaali nang ko matale.
Bara mi may
Ku sopp Serigne Bara neel ni sa loxo ibnu baab.
Aminata Lo.
Waaw waay yaay borom kër ga
Yaay borom Mbàkke Kajoor.
Ku sopp Cheikh Abdoulaye Bara.
Borom Mbàkke Kajoor.
Ku sopp Serigne Cheikh Bara Laxaat.
Borom Mbàkke Kajoor.
Ku sopp Serigne Cheikh Bara Laxaat. Ku sopp Serigne Cheikh Bara Laxaat.
Borom Tuuba Jogo.
Ku sopp Serigne Cheikh Bara Laxaat.
Borom Tuuba Jogo.
Ku sopp Serigne Cheikh Bara Laxaat.
Borom Tuuba Jogo.
Ku sopp Serigne Cheikh Bara Laxaat.
Tuuba Jogo.
Waaw wallaay Mbàkke dundal ku sopp.
أشكر ربي العظيم على كتاب الحكيم وفزت فيه بعلوم تفهم ذات صرفني كتاب ربي الكتاب بنذي ذلك الكتاب به عظمت من عتاب وجالبات زقامي هو قليل وحبيب لي مغنيات لعن طبيب يحب ومن لبيب يطلب خير الأقوام يا غير ذكر مزيلا من غير واب زلا ليتخو دون سولا من سلباقة والقدام يا غير ذكر قد بدا ممن صفى أبدا بخليد نرقدا زمن وقدام أنشر فيه الجنان يا من يصون للمكان ولتصيف الجنان يا خير ذكر محكم يا غير ذكر رتيلا بفم ذاك لا سقل سوى يا من قال وليكن وحكيمي يا غير منزل يري ما غبدا تدبري ربي يوصف في فكري بك بخير التهام يا خير ذكر قد جمع خير العلوم وقامع لي عدايا ومنع مني أزات وهمي. أنت سبيلي والأنيس لي قد صفائق الماخيز بقدمات المحرائز مكيسي بالملهم. أنت سبيلي والأنيس لي قد صفائق الماقيس بقدمات المحرائز مكيسي بالملهم. يا
Waaye ñun nag, ki ñu yëkkati ak ki ñu tax ñu def déplacement ak dérangement, jóge ci ay bërëb yu soriyanto, kenn rek la, muy Soxna Bali Muntaxa. Soxna Bali Seex Son yi bu moomu moo yeble nag ci doomam ji, kii nga xamante ni day doomam ba pare. Serigne Jili jël léppam seyal ko ci Soxna Bali Muntaxa. Mu jël Soxna Bali teg ko foo xamante ni tegu fa kenn. Jël Soxna Bali def ko ni ko ni way juru boppam, def ko ni sëriñam. Ndax sëñ Jili kat day koo xamante ni sii day ku baax, di ku sell, di ku xam boppam, di xam bërëb bii mu bàyyi ko, mu xam ko lool nag. Judd ba noppi xam boppam, am fulla, am personnalité. Moo tax loolu tey ji ñi fi teew ñëpp, loolu moo waral kenn ku ne def sa déplacement ak dérangement ñëw wuy si ko moom mii. Soxna Bali nag bi mu yeblee, xam ngeen ni sëñ Mourou Mamoun Lo Gaydel mii ni mu ko daan defee, defee na ko. Ñi mu ko war a àndal ñëpp ñëw nañ. Du ñu dugg sax ci lim délégation bi, ndax sëñ Maodo Mamoun bu ñëwee, kenn ku ne koo xamante ni sii soxna see la tax a jóg, sëñ Mourou Mamoun dina jaar ci saw tur ba ñëpp dégg. Sëriñ ma sëñ xanaa di dalal bu baax rek sëñ Mamar Mbacke mi nga xamante ni moo jiite délégation bi, di nit ku yiw, di nit ku baax, di koo xamante ni si ku yàgg ak soxna si la, nekk ca kër ga di liggéeyal Cheikh Mamadou Mountakha. Waaye nag di siyaar sunu xaritu bopp, di koo xamante ni si li ko taxatee def déplacement ak dérangement jóge ba Ndakaaru, kenn rek la, muy Serigne Jili Mbacke mii. Di kooku mooy kan? Muy Serigne Papa Jamil Sarr. Pape Jamil Sarr mii di taalibe Sidi Hadji Malick, di taalibe Serigne Ahmada moom Sidi Jamil moom Serigne Babacar Sy. Serigne Jili nag moom umma islamique bépp la am, sëñ Jili nit ñëpp la am. Digganteem ak Papa Sarr mi ñu xam ci lu bëree bëri sunu diggante ak moom ak sëñ Moudou Mamoun. Pape Sarr di nit ku yiw, di koo xamante ni julit Yàlla rek ko ñor. Papa Sarr li mu xam ci njabootu sëñ Touba kenn xamu nu mu toll. Moo tax barki démb bi mu wootee gàmmu, njabootu sëñ Touba gi fenn fu ne leen jógee fekk si ko Tiwaawan. Papa Sarr di nit ku baax, di taalibe Seydi Hadji Malick, mi ngi ni toog ci jataay bi ca sëñ Jili rek ko yëkkati. Kon nag dañuy taxawlu foofu.
Ñoo ngi leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di jiital nag ci nuyoo bi njaboot gu tedd gi nga xam ne ñoo bàyyi ko ci ëttub Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne tey moom la ñu xoole Cheikhul Khadim. Xëy na am na ñu ci ràññee, ay am na ñu ma ci ràññee, waaye su ma jëlee nuyoo bi teg ko ci loxol jëmm jee ju baax jee muy Serigne Mamor Mbacke Bali, dana yóbbaale ñëpp. Dafa am lu ma marqué ci sama dund te dootu dañ mukk ci man. Keroog bi ma sëñ Mountakha di woo di ma joxe yére yi boppam ma koy barkeeloo, moom mii moom ma woo téléphone ni ma foone, ma ne ko maa ngi ko soxna Sooda, mu ne ma dawal ñëw, sëñ baa ngi lay xool. Sama oto dama ko ba bàyyi daw, samay tànk laa demee keroog sëñ Mountakha yëkkati yére yi boppam jox ma teraanga ji ci moom mi la jaar. Su ma ca amee lu ma koy mën a xoolee muy vidéo bu 11 secondes ma mais moom ma ko baaxee. Kon nuyoo bi jëm ci njabootu Serigne Touba, jëm ci yow Cheikh Mouhamadoul Mountakha, maa ngi koy teg ci jëmm jee nga xam ne lu sëñ Mountakha jot ca kàddalam gu tedd ga moo ko jàllale te lantinoor lu tee ak jiw. Sëñ Mamor, ñu ngi lay jox sa yéeg, waaye yow kenn du la wàcc. Dañaan su morom mu guddal sa fan te may la wér, te li ngay wut ci ëttub Cheikh Mouhamadoul Mountakha, Yàlla may la ko te nu boole ci taalibe yëpp. Di ziare mboolem ko ma fekk ci jotaay bi. Ah, sëriñ maam Cheikh Babou, maa ngi lay nuyu di la ziare. Man dama laa bëgg nga Xaadim sama rak. Xaadim moom mooy man, maay moom, ku ko bëgg bëgg naa la. Sëñ Mouhamadou Mamoun Lo, maa ngi lay ziare. Maa ngi nuyu bu baax tamit sama wolere bu ma fi fekk, muy borom xam-xam di kuy bégal murid yi, muy sëriñ Mor Ngiraan, di borom xam-xam boo xam ne ndaw la waaye mi ngi gëstu.
Xëy na waajur baax na lool, waaye bu yemoon ci sëñ Bay mooy sama waajur rek, fu mu toll dañ ko jox micro, waaye xam-xam boppam ak yaram ak gëstoom ci sëriñ bi may na ko lu ne. Kon ñu ngi lay nuyu baax, jox sa wàccuwaay. Ñu ngi ma jéggal nag sang yi fi nekk, Yàlla dogal moom miinante ak ñoom, maa ngi leen di ziare kenn ku nekk nag. May teg nuyoo bi ci loxo sang bi. Sëñ ci maam Thierno, maa ngi lay ziar baax balay sa, maa ngi jégalu baax ci ñàkk ràññee gi, maa ngi koy tuub baax Mbacke. Maa ngi teg nuyoo bi nag ci loxol li anglais di wax last but not least, le dernier mais pas le moindre, ki ma mujj a tudd waaye taxut mu néew importance, mooy ki fi dajale mbooloo mi. Mbacke Balla, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaare, di la jox sa yéeguwaay. Ah, sëñ Jili dey, nit mën na koo mag, nit mën na koo ëpp alal, waaye kenn du ko gën a xam boppam, ndax kenn musu ko gis ci lenn lu dul liggéey Cheikhuna Ahmadul Khadim. Yàlla boole ko ak jëmm ju baax joo xam ne murid yëpp dañu koy tiitaroo, muy soxna Bali Mbacke moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di jëmm ju baax ju tedd. Ma bëgg ko ngir ñaar: jëmmi boppam ak sëriñ Baaram sëriñ Souhaïbou. Kenn la ko xam ne référence la ci yoon wi, nit ku baax la, lépp lu ko war ma nga ca, waaye li ko Yàlla jox mu ngi cay dimbalee, waaye di wut Yàlla nag ci ëttu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, muy ëttu boppam. Ndax sëriñ Souhaïbou boo ko meññ ak soxna Maguette Gueye, ñu yëkkati ko teg ko ci loxol kii nga xam ne mooy jëmmi Seexuna Ahmadul Xadim, te musta mooy ndigalam benn yoon. Noo ngi ñaan ci barke Serigne Touba, soxna Bali lépp lu mu jëmbat ci ëttu Sëriñ Mountakha ba, Yàlla na fekk ñëbit la. Muy jëwriñu soxna Jaara, di borom liggéey bu rëy, bokk na ci li gën a màgg ci diine ñaar. Sidna Omar bañ nekk lu la gënal ci diine, def ne ñuy woor ba jant bi lang, ñuy corante ga ay jaasi, ñu ne ko ak lan? Mu ne teral gan. Teral gan ci soxna Bali la dëppee. Kon Mbàkke, boo amee ne, waaye yaakaar naa bu ñëpp toogoon tamit te délégation soxna Bali bi Maamu jiite ko ak Lamine ñu mu àndal, day mel ne ñëpp ñëw nañu. Kon nag noo ngi ñaan Mbàkke, Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Bis bi yàgg nga ko yàgg taxawaaye, da jëg sa ngër mu maam mi ngi koy defal ci barke Cheikhul Khadim. Lu ñëpp bokk nag, loo ci am dalay doy. Maa ngi sant ñëpp di gërëm.
Ñu ñëw ci ndigalu soxna Bali Muntaxa moom Serigne Souhaïbou Mbacké, ànd ak sunu kilifa di Serigne Mamor Mbacké moom Serigne Cheikh Absa moom Serigne Mamor Bil, di kenn it ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Ku gis Serigne bi gis ko ci wetam, ci taxawaayam ak ci jëfam ak ci pas-pasam. Soxna si tànnoon ko, jiital ko ci mbooloo mi. Nu ànd ak Serigne Maam Cheikh Anta Babou mi nga xam ni kenn la ci soxna Bali, di doom, di xarit, di soppe, di taalibe, di lépp, di nit ku baax, doon boromi taxawaay ba ñëpp ràññee ko. Ñi nga xam ni nag ñoom la ñu àndalaat, bala maa tudd Yuusu, ñoom la ñuy jiital, ndax ñoom nag ñooy suñuy jëwriñ. Li tax ma ne ñooy suñuy jëwriñ mooy soxna Bali xëyam ak gontam sëñ Muntaxa la. Lu ñor kër soxna Bali, kër sëñ Muntaxa lañ koy yàkkee. Lu baax lu am kër soxna Bali, kër sëñ Muntaxa la jëm. Lu soxna Bali am, sëñ Muntaxa ko moom. Kon ni soxna si doonee taalibeb sëriñ Muntaxa ne ci biiram, ñu nit ñoom ñi noonu lañ doonee suñuy jëwriñ, ndax ñoom ñuy xëy ci sëriñ bi, ñun ñuy xëy ci soxna si. Buñ ko nattee foofu rek, ñoom la ñuy jiital ci lépp. Bu nu nuyoo Serigne Mor Seck mii toog, di kenn ci sëriñ bi, di kenn ci soxna si. Taala Sàmba ngi nii di safooru sëriñ bi. Nee naa nag kër bu dee kay jot li sëriñ bi ñëw na, sëfër bay dawal oto bi ñëw, délégation fi yemoon mu doy. Siyaare Abdoulahad Guèye, moom it mi ngi nii toog. Sëriñ Alaaji Lo moom mu soxna Bali. Sëñ Muntaxa Mbay moom di soxna Bali. Seexuna Gaye ngi nii mu soxna Bali, ak sëñ Mbay Konte ak mbooleem ñi ñu àndal ñëpp. Mu mel ni Sëriñ Papa Sarr mu sëriñ Ba man nga bëgg may koo xam ni yow doo calculer samay mbir, doo ci demee demi mesure. Ku la bëgg a nax sax, bu nee Maamun Loo, yow da ngay nangu nax yi ba noppi ni ma diw doon na ma nax, waaye bi mu ma tuddee sa tur laa ko nangu. Nee naa nag 1 million ku ko denc ci banque ren ba déwén, kooku dofoo, luñ la def dalaa neex. Ngay nit ku baax, ku nu am nga teel nu ko, ku nu fonk nga fonkal nu ko. Yal na Yàlla guddal sa fan, yal na la Yàlla wéral. Keroog bi soxna Bali jëmee ko diwaar saal, ñu tuddee ko màggalu Grand Bassam, lang ma jox ci billet kenn mënu koo wàññi. Nga ne ma soxna si dey Ñaari yoon laa ko mës a gis. Waaye nim la def ñu tuddee bi su mel nii, billet yi ku koy dagg man la soxna say dagg lépp, nga ne ma sasoo naa ci nangam te bëggoo woon na ku ko tudd. Waaye nag day am yooyu buñ ci dajee faw ñu koy leeral, ndax ñi ma àndal jóge kër sëriñ bi ñëpp ak ma naan kii yey kan, kon danaa leen leeral yaay kan. Mooy yow parparloo woo ci diine, defoo ci xeej ak seen baat boobu nag sëñ Maam Thierno mii mën na koo seere, ndax fan yi bokk di daje ak di fa nekk ñun ñëpp benn lañ. Te ku la xool boo ko newul ab tijaan laa, mënu koo xam ci sa doxalin, mënu koo xam ci sa jëfin. Kon noo ngi lay sant, noo ngi lay gërëm, di siyaare bu baax nag mboolem ñiñ fi fekk, moo xam muy jànkatu xasaayit wala communicateur, tudd nañu ñëpp, siyaare nañ ñëpp. Alaaji Sall Ndiaye moom fu délégation Soxna Bali ne moom te ñu ko jiite lay bokk, moo nuy teeru, moo nuy dalal. Nuy Seex Mbàkke Mbuub ak Moussa Mbuub ak mboolem ñi fi ne ñëpp. Aziz Mbay noo ngi koy siyaare, Abo Samb fondation moom it ci délégation bi. Kon bu ko defee buñ duggee ci lim dunu juum waaye dan dul matal. Alaaji Yuusu sant nañ bu baax. Serigne Mor Ngiraan nag moom mention spéciale, ndax moom bi mu téye soxna si ba tey bàyyiwul benn yoon. Yittee soxna Bali fu mu ko fekk du dem këram nee naa changé mbubb wala ma soppi ay dàll, fa ko yittey dabee rek foofu lay teggee daal di dem. Muy jàmbaar lool bu sëñ Bass Xaadim Awa Ba bii coono bu ne daj na ko ci, te dara warul ko ludul ni soxna Bali mel ak sëñ Bass moo tax nga def noonu. Kon noo ngi lay sant, noo ngi lay gërëm. Kàddu yi nag mën naa néew. Sëriñ Jiili Mbàkke, soxna Bali ngi lay nuyu, di la sant te di la gërëm. Cant gee ngërëm gi nag mooy bim la juree doon sa bàjjan, digganteem ak yow nee na loolu dafa jiitu ngay gane àdduna, ndax nee na sa waajur wii di Serigne Moustapha ba muy ne ca kër sëñ Souhaïbou nekk ci loxo soxna Maguette, nee na loola du tey. Te nee na kóllëre soxna Maguette ak sëñ Baara Mbàkke mii ba tax bi sëñ Moustapha nekk ca daara de mu téye ko, loolu Daaru Rahman gii la déparé, ndax nag fii la soxna Maguette njëkkee ab liggéeyam. Doy na sëkk taw feex tey kii liggéey jumaa ji ba mu àgg naal barab bi mooy taawu soxna Maguette Gaye muy Serigne Modou Habib, yàlla na ko fi yàlla yàggal ci mu ànd ak wér. Nee na diggante boobu muy lu yàgg, muy digganteem ak sa waajur, te yow bi nga koy gis ko loolu. Nit nag koo bëggul mu gudd fan doo ko tuddee doom, koo bëggul mu gudd fan jóodal sa dara jox ko ko. Nee na am nga fi mu tudd ñu ne tëf nga ne soxna Bali Muntaxa. Nee na bu ay teraanga doon doy wala aw jàppin di doy, loolu doy na sëkk. Waaye nag mbub mii nga xam ni day mbubbum sëñ Modou Khary, di mbubbum sëñ Baara, ni mbubbum sëñ Moustapha ci dongoog taalibe ak murit, nee na loolu de yow boo dëgmalee këram nga ca Daaru Minam fii nga koy bàyyi ci buntu kër gi. Boo ñëwee ab dong koy doon ci kanamam, summeeku nga daraja, bàyyi nga sa lépp, jébbalaat ko ko. Te loolu nag ñun ñii di njaboot gi mat nañ ci seere. Man mi nga xam ni maa gën a yées, gën a dellu ginnaaw, gën a tardé ñëpp, musoo jaar sama tur, jëwriñ képp nga may woowee. Te bu dee juddu yaa ma ko gën, yaa ma gën ci sëñ Touba, yaa ma raw. Kon nag loolu sag mbaax la ak sag oyof. Biir kër soxna Bali amoo fa noon, ndax wàccee nga sa bopp, oyof nga toy ba noppi nooy nepp, ba noppi sedd guy. Sëriñ jiili moo xuloo wala sëñ jiili moo coow, loolu kenn du ko dégg. Fuñ la fekk yaa ngi ci biir mbokk gi, yaa ngi defar, yaa ngi maslaak ñëpp. Maam Thierno mii démb la woon na màggali baayam, la ko taxaat jóge Daaru Marnaan ñëw, loolu sa yitte la. Bis sëñ Bass Xaadim Awa Ba ku fa ne ku ne jëlee nga fa tooy, ndax semaine la fa gaa yi am, waaye ña fa ne woon démb ñëpp ñëwaat nañ fii tey ci yow. Soxna Bali nag nee na loolu sa jikkoo la ko may ak sa taxawaay. Lépp loo jàpp ci àddina, su ma la nee soxna Bali nee na fa ma la ko waxee, fa ngay daggee sa yitte ñëw ñu ànd ci ndigal loolu. Yow yónni nañ nu fu ne, yebal nañ nu fu ne, musoo tànkam lu, musoo gantu, musoo ne guddi na, musoo ne naaj na, musoo ne tàng na. Saa bu yittee soxna Bali taxawee rek, yow jël nga sa yitte ak say aajo def ci ginnaaw yitte yooyu. Loolu may wax nag lu ma dund la, te it lu ma xam la, te lu ma ànd ak yow la. Ndax soxna Bali nag ñàkkul ñu mu yónni, ñàkkul ñu ko taxaw, Ñàkkul ñu ko demal. Ndax nag loolu li koy firndeel mooy soxna Baali bu fekkente ni ñii ñëpp moom mooy seen bàjjan, ñi ci ëpp mooy seen ndey. Te yoonu murit nag na muy doxee ci kilifteef, ku mu woo ci ay doomam wala ci njabootam neel defal ma nangam, da nga ko def. Kon nag képp ku mu dugal ci boppam ba di la def loolu, dalaa bëgg dimbali rek, waaye moom loolu jéggaaniwu ko te itam manqué ko fenn. Ndax yow mii rek da nga cay doy sëkk firnde. Yow képp kuy wax ci soxna Baali lu baax, bu la séenee da koy yokk. Koo xam leneen ne ci xelam, yéen ñaar du ngeen daje, du ngeen bokk mbedd. Kon nag Mbàkke, soxna saa ngi lay sant, mi ngi lay gërëm ci say taxawaay, ci sa pas-pas ak sa yéene. Ñun ñi nga xam it nooy ay mbokki taalibe nekk ci keppaaru soxna si, des fois sàkku sëriñ bi, ñëpp a ngi lay sant, ñëpp a ngi lay gërëm. Poroxaani daaw damaa jàpp sa loxo jëme ci sëñ Muntaxa, mu nuyu la, ma ne ko Mbàkke, mu ne teg, ma ne ko jiili pëf di, mu ne ma xam naa ko, ndax soxna si du jóg di ma wax ay taxawaayam ci moom. Loolu nag doy na sëkk tawfeex. Sëñ Muntaxa nag mooy gaaraas. Loolu moom fa la lépp yam. Lu waay baax baax ak lu waay gën gën, foofa la gën yam. Kenn ku ne ci ñun moom la nu yaakaar, wala bu nu yaakaaree keneen kanu yaakaar, sëñ Muntaxa la yaakaar. Kon nag foofu bu ñu la fa seerlee pas-pas, seer la fa taalube, kon na Maamun Lo bu ca toppee di wax loola ay wax waxaat rek la. Kon noo ngi lay sant, noo ngi lay gërëm. Nuyu sëñ Seydina mi toog di sa rakk, di sa taalube, ndax moom yow yaa tax ma fonk ko. Fu mu la gis bu lay nuyu day summi dàll yi. Yéen ñaar ker sa dox seen diggante. Seydina du sax siggi di la xool, du wax ca kaw mukk ci sa kanam. Lépp lu mu ne bu la séenee da koy daal di soppi fa saasa. Loolu nag bu amee jotaay mel nii am, dañuy ñaan ñaan gi sëñ Tuubaa ñaanoon yàlla na wàcc ci yéen te mu sax ba faw. Muy lan? Waccal xulubana ala tawadudi bila tanazuxin wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaburi wala tabaaxudin wala tanafuri xataa nasira muslimina xaasixiin. Yàlla na nu ko Yàlla defal, wal muminina muxlisina saalixiin. Loolu yàlla na wàcc ci yéen. Sëñ Jiili daal as gor la, nit ku yiw la, ab taalibe la, ab murit la. Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Jëlul deuxième benn yoon ci kër Alaaji Malick, ndax bi mu génnee dem Faas, bi mu génnee dem Faas, mus sa tekk tànkam waalo, demul la Richard-Toll, taxawul Ross Béthio, mus sa dem Dagana. Te ñoom ñëpp takk nañ seen bopp ci benn say di ko ko jox. Min xabli amay ni jafaran kaana saa add bin bi di ko fekk ca Faas, te jógul la fi mu toog. Kooku nag mooy wéyjur sëñ Ahmada mi nga xam ni moo la dimbali sagal la. Ñun nag ay murit lan, nun dañuy ay murit. Te nag murit leen na koy gondi ci nit mooy nit koo xam ne sëriñam da koo gërëm. Yow nag doo jërëjëf, jërëjëf. Waaw, yow nag doo sàmba alaaru taalibe. Sàmba alaaru taalibe mooy boo ñëwee pëf di gii def fi teranga, ñu dem Tiwaawan, ñu ne ñun de xamuñu ci moom lu baax. Ni su boobaa dañuy xam ne yow kat danu laa jekku di la dóor ba noppi di lekk sa xaalis, ndax ab 55 nga yeewoo goo. Waaye ci digg gàmmu tàkkusaanu Seydi Jamil la sa sëriñ tee micro ni baas bi bu melee nii Papa Sarr tax. Te nag baas ba ku ko xool xam ni baas la. Ma toog mu toog nga toog, mu ne ma sant naa ko, gërëm naa ko, xaarul ma di ko wax aajo, balaa sama soxlaa jib dana ma fajal sama aajo. Kon boo ñëwee ci sunu biir di def ay teraanga ci kër sëñ Touba, mooy yow fa nga dëkk, fa nga ko njëkkee namp ko fa ba noppi di ko fa def. Kon noo ngi lay sant, noo ngi lay gërëm, Yàlla guddal sa fan. Ah, dama ne te Seydi Jamil mu sëñ Babacar Sy waalo da koo moom te bokk ko kenn ba noppi musu faa dem, musu faa dem. Kon la mu liggéey ba waalo waalo di ko fekk faas, loola leneen la. Kon yàlla na Yàlla yàgg sa taxawaay. Ah, moom daal mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm. Teranga ji nag moom moo wax ni moo la ko jébbal nga defal ko ko ci bis bi. Sëriñ Xaadim Lo Gaydel mii sama sëriñ nee na moom it lii barkeeloom la ci bis bi. Soxna Faati Mbàkke mu sëñ Sidi mu sëñ Abdou Laat min dénk sëñ Abdou Xafoor mu sëñ Moustapha Mbàkke moom Seex Masamba nee na sëñ Jili nit ku yiw nga, nit ku baax nga, as gor nga, fun la fekk lu baax nga di ko def. Nee na moom na nga jàpp ko, bëgg ko ba yemale yoo koog dara. Nee na mi ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal. Moom it lii Barkeeloom la. Bii nag ni sa jaam jaamaat bi dëkk ndaam dër bari wax te li muy wax leerut moo la ko jox. Jërëjëf. Ko yaakaar bu leen wutaleeg man, loo ma digal dinaa ko def, boo ma yónnee dinaa dem, loo ma sas dinaa ko def. Ni wasalaamaaleykum.
Ndax Serigne Khadim Lo mooy sunu mag, di sunu lépp. Nee na kon nag sëñ Mamoun nag lépp lu njaboot gi war a wax, nee na sëñ Mourou Mamoun mën na ko wax. Kon nag jërëjëf.
Sëñ Mamoun, yow mi nga xam ne kàddu gi yow la ñu ko tegoon ci sa loxo, te ku ne xam ne ku la xam rek, ku la xam rek xam ne nit ku doylu nga, ku gëm sëñ Tuubaa nga. Ay at yu yàgg yàgg ci ginnaaw daje nañu Gabon, ma ne la yow ku la bëgg sëñ Tuubaa la bëgg, ku la bañ sëñ Tuubaa la bañ. Ndax nit nga ko ku baax, koo xam ne ku woyof nga, ku dégg kàddu yi nga wàcce wax ko ba sëñ bi ay ronxañam rot, xam ne loolu pas-pas la, te loolu soññaat na murid yi fi nekk yëpp. Kon noo ngi lay sant bu baax. Taxaw bi ngay taxaw bàjjan nekk ca wetam di ko liggéeyal ba taxaw gi mu war a taxaw ca wetu sëñ Muntaxa mu gën a rafet gën a mat, loolu murid yëpp nga ko defal, ñun ñëpp nga fa nekkal. Kon noo ngi lay siyaare bu baax sëñ Yuusu, noo ngi lay nuyu bu baax, di nuyu waa kër gi ñëpp, di nuyu ñii nga xam ne ñoo nekk ci kër sëñ ba. Sëñ Muntaxa ku ko xam xam ne Daaru Salaam Mbul Kayal booy gëstu ci taarix fa la ganee àdduna. Sëriñ Bachiru moo ko tudd, tudde ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam, te fekk na booba magam ji mu bokkal ñaari waajur topp ci moom mu tudde ko yonent bi. Dégg nga sëriñ Abdoul Aziz Sy, sëriñu sunu xarit bu baax bi Pape Jamil Sarr, sëriñ Abdoul Aziz bi mu tagg sëriñ Moussa Bachirou dane ko summiya rasulallahi najla samiyihi xadi hafidi xadimal Mustafa man bawul xayri. Dane sëñ Moussa yaag sa baay yéen a bokk tur, yow yonent bi lañ la tudde, moom lañ tudde sa baay. Summiya rasulallahi najla samiyihi, waaw kay jërëjëf Mbacke, hafidi xadimal Mustafa, mu ne ko yaay sëtu bi liggéeykatu yonent bi saa salaam mi nga xam ne Alaaji Abdou Aziz nee na Sëriñ Touba mooy man bawul xayri, mooy ballu wayu yiw. Kon sëñ Pape Jamil, su fekkee da ngaa ñëw ci jataay bii te ku ne xam ne ne Sëriñ Moussa Ka day wax naan ngir Mati Mbàkke may sëtu Mamaaram, ngir Mati Mbàkke may sëtu Mamaaram mooy ndeyi Ousmane bàyyi Maodo maa ko xam. Ngir Mati Mbàkke may sëtu Mamaaram mooy ndeyi Ousmane bàyyi Maodo maa ko xam. Xam nga Mama Xaram dafa dem Joosi jël fa soxna Farimata Sekk, am ci Ahmadou Farimata ak Ceerno Farimata. Ahmadou Farimata moo la Mama Xaram digal mu gor Mbàkke Bawal ama choq da din 1194 ci la gor Mbàkke Bawal ama choq da din. Sëñ ma Laamin Jóob ne walam yaskun fiiha bal askana fiiha akbara awlaadihi Muhammadu Farima. Mamaaram Jolof la dëkkoon, sëñ dëkkewul Mbàkke, waaye ab taawam di Muhammadu Farima la ko dëkkal. Rakk ji di Ceerno Farima moo jur Mati Mbàkke, ñu jox ko maam Demba Bunna Si, mu am ci maam Ousmane. Maam Ousmane jël soxna faa wadd wele am ci Seydi El Hadji Malick. Moo tax sëñ Musaa Ka tënku ko ci wenn bayit ne ngir Mati Mbàkke may sëtu maam Maaram mooy ndey Ousmane bàyyi Maodo maa ko xam. Daal di ne Maodo ngi yor shariatul mutahara, Bamba ngi yor xaqiqatul munawwara. Moo tax Sëriñ Touba jóge woon fii dem Njaarnde seeti Seydil Hadji Malick. Ba mu demee ci biir ngan googee, maam Gumba Binta Amar mooy borom Njaarnde, ci moom la wàcc. Waaye ba muy wër nag ci Seydi Hadji Malick la dal. Ba mu demee muy yër téere yi yiñ koy yónnee, te booba téere dañ koy contrôle ci réew mi, bu yeboo nga yër Minanu Baaxil Xadim.
Sëriñ bi ni mel ci ay téere, mu gis fa téere yoo xam ne nekk na ci xolam te Sëñ Tuubaa bindoo wut laaj du laaj. Seydi Hadji Malick suñu borom xamal ko loolu, mu yëkkati téere yi jox ko ko addiya. Boobu la Seydi Hadji Malick gis tukki bi yoonu géej gi, mi ngi ko koy junj ca ba mu koy jox téere yi, dane ko hadiyatun mujibu hacci laabu mahabbatin yaa ayyuhal xubaabu adaama rabbuna lana xablal wisaal wa kaffana sarral lasi xaada wisaal. Fegal nu ayu noon bii songe, mi ngi ñëw, noon baa ngi ñëw. Boo Seydi Hadji Malick gis na ko, sëñ bi nangu téere yi ne ko jasaaukum xayra jasal wahaabu wa fi safal widaadi laa tartaabu fa kayfa laa wal Mustafa al mujaabu imaamuna. Waaye noon boobu nag xaaral ba ma dajeeg moom, wal xellu laa naxaabu. Noon bi moom mi ngi ñëw, waaye bàyyil ba mu dajeeg man rek. Kon booba séen na ko, waaye sëñ Tuubaa xam na fi mu jëm. Kon ñoo ngi lay siyaare bu baax, di rafetlu itam nag sa taxawaay ci lii Maamun wax lépp dëgg la. Maamun jox na ma la téléphone benn yoon lañ mës a déggante, tey la ñuy door a gise nga yëkkati teraanga indi. Kon noo ngi ñaan suñu borom gën a dëgëral taxawaay bi. Lii ngay def mag ñi nga ci wuutu, muy jataay bu ama am solo.
Serigne Sall mu Serigne Mbacke Soxna Lo mi nga xam ne bis bi damaa yëkkati woon cër ji ak daraja jeg lépp jox ko ko, muy sama xarit di sama lépp. Mu ne nag Mbacke ñu seereel sa mbokk yu baax yii ni moom sant na la, gërëm na la, cant goo xam ne am na fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem. Ndax waxuma Serigne Koso, waxuma sëñ Modou wala kenn, waaye Cheikh Diop mii bu taxawoon moom sëñ Cheikh Bombal Diop mii ne ji seen ji li Serigne Sall nee na mi ngi bokk ak bis bi la ci ndokkeel, loolu da koy doy sëkk. Dama dégg démb sëñ Bass Xaadim Awa Ba ni làmmiñ mën naa wax lu mu gëmul, bët mën naa xool fu ko neexul, xol sax dana fas lu dëggul ci moom. Te dikk gi nga dikk fii nag nekk ak moom booba ak tey, indi sa jëmm, indi sa yéene, indi say taranga ak sa lépp, wax dëgg yàlla nee na loolu Mbàkke ndawul ci moom. Ndax xam na ni nag doonul koo xam ni fu ñu gersu gis la, wala rajo yi tàkk nga dem, te ku la xam xam fi nga bokk, xam ne yow ñëwee woon noonu àdduna. Serigne Mbacke Soxna Lo sa baay dafa wàcc aéroport Orly ca Paris, kuréel gi daal Ahmadu Rabbal Alamin ki ne cuun ne Soxna Loo Jóob Masamba Gàdd ndaak ñu ne ko noppil. Serigne Mbacke daal di fi tasu sa baay, daan na yéen li ngeen di wax maa ko moom, maa ngi koy dégg, moom it li muy wax maa ko moom te maa ngi koy dégg. Kon personnalité ci sëñ Touba dafa mat sëkk, waaye garmi it mate sëkk. Kon yéen dara manqué wul. Kon yéen fu ngeen wàcc ba seen lépp ñëw, ki ngeen ko defal da koy xam. Sëñ Jili ne mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm. Cant gi nag day jiitu bis bi, cant gi ci yow jiitu na bis bi. Ak ni nga ko téye ak ni nga ko fonkee. Yow de nee naa nit mën na laa ëppale, waaye ku la gën a tabe moom yeewul fii.
Ci jotaay bii ak ni ko suñu borom def, dañuy wax ni nag boo sànni nit baaraam ni ko yaa baax, benn ko ko sànni waaye ñett yëpp ci yow la dellusiwaat. Kon kàddu yi nga fi yëkkati jëmale ko ci moom, ci yéen ñii rek la ne. Sëriñ Jili, sëriñ bi nee na mi ngi lay sant di la gërëm, ndax cër bii nga di nga ko jox cër bu rëy la, te ñàkku foo ko jëmee, waaye dangaa def lu rafet, lu rëy ci moom, lu sagu ci moom, te yàlla rek tax nga def ko ak yonent bi ak Serigne Touba. Ndax kat képp koo fi gis ku ne lu baax lu mu def lu ne ci géejug Seexuna Ahmadou Xadim la ko tànk, moom mi nga xam ne moo leen boole. Ndax sa maam sëñ Modou Astou, sëñ Modou Khary, yéen a bokk maam maaram muy benn. Kon ne bu fekkee jël nga cër bi, bokkam yu baax yëpp teew nga jox ko ko, ne mi ngi la ci sant di la gërëm. Doomi sëñ Mbàkke nag waxam du bari, bu wax ji bari rek man mee ko jot li maa ko bari, waaye moom jëf la man, waaye du bari wax. Sëriñ Saliou jikko Cheikh Modou Moussa maa moom rek la yor. Sëñ Modou Moussa bi mu wutoo Cheikhul Khadim, sëriñ Youssou Mbàkke moo ma ko nettali, doomi sëñ Cheikh Gaynde Fatma, dane ku mer jëli naa la, ku dem jëli naa la, ku mer nax naa la, lu ñu am ma bàyyi koog ñoom, luñ bëgg ma defal leen ko, te du mu sàkk ñoom daal. Loolu muy jikkoy sang.
Ñu ngi lay sant di la gërëm. Pëf di yaatu na lool, kër yi bari nañ lool, waaye lii Maamun wax, ku fi ñëw ku ne sa jikko ak sa melokaan moo ko andi. Loolu nag moom la sëñ Saliou muy naw ci yow ba ànd ak yow Mbacke. Kenn mus laa dégg gis ci loo xam ne nii kenn mu wër la caa gis, kenn mus laa dégg ci loo mus a dégg. Kon boo wootee, képp ko bokkal Cheikhul Khadim, képp ko bokkal askanu maam, dañ la fekk si. Ñi fi nekk ñu ne kat am na ñaari gone yu gaaw ci réew mi ñoo xam ne ku leen yónni ñu dem, waaye ku sàkk ci ñoom doo am ay doo amu nit. Muy Wave ak Orange Money. Lu xew rek nga Wave wala Orange Money, boo bari da nga bari enveloppe, da nga bari message, waaye doo bari doomu aadama. Kon nag Mbàkke, loolu dellu la. Sëriñ bi nee na mi ngi ñaan ci barki maam Cheikh Amadou Moustapha, bis bi yàlla na ngeen ko yàgg taxawee, yàgg ko ànd ak ñëpp, te day ci angërëmu Cheikhul Khadim ak maam yu tëdd yi ñu koy def. Maa ngi jégalu bu baax bu wax ju guddee. Sëñ Modou, ñu ngi leen di ziare bu baax. Ngeen ñëw seet sëñ Jili ak seen mbokk yu baax, sëñ Abdoul Hakim. Ñoo ngi leen di ziare bu baax a baax, di leen jégalu kàddu yi bu guddee. Ñu ngi sant bu baax, di ñaan suñu borom tasewaat fi yeneen at, te lu nu man ren bu dee nu gën ko ren bak Cheikh Amadou Moustapha. Wa axiru daxwana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bul fàttee aimé suñuy vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.